Yóbbu leen jeudi, ndax yaakaaroon nga yéen ñi farak Ousmane Sonko ne tey jii li ñu délibéré loolu lay nekk? Ak tamit bi ñu ko délibéré ba pare, quelle a été votre position, votre réaction?
Voilà, merci beaucoup. Donc d'abord lu ñuy njëkk a def mooy sant Yàlla. Xam naa ne bu ñu toogee ñu déglu ñett nit. Ñett ñi ñëpp lu ñu wax, seen wax dafa waroo. Mooy wane ne nag wax dëgg Yàlla nag kon situation bi yow dafa nuroo.
Dañoo dégg wolof de, Ismaël.
Waaw, ñu de moo tax damaa bëgg ñu may gàgganti.
Ak ñu maa sonal.
Wax yi dëppoo boobu.
Waaw kay, ñi niñ ma sonalee dañ may corriger rek.
Wax yi dëppoo yooyu nag, man dafa am lu may jàngal.
Nan la lay jàngal?
Mooy wane ne dëgg la. Mooy ñoom li ñuy wax nii dëgg la. Parce que je sais que ku ci ne déewul sa morom pour nga yëkkati kàddu yu mel nii pour wax.
Ragalu fi kenn itam.
Te kenn ragalu fi kenn itam. Donc c'est seen aqulaay taala itam tax ñu wax. Moo tax mënatuma delluwaat ci ginnaaw, ndax ñoom wax nañ ne waruñu woon yegg si fii ñu yegg si fii tey. Waaye danaa wax ne objectifu président Macky Sall ak ñi mu àndal mooy Ousmane Sonko bu mu bokk. Ah, am na ku taxaw, Madiambal Diagne taxaw na ne en 2019 lañ commencé ñoom préparé pour bu Ousmane Sonko bokk ci élection yi, parce que bu bokkee élection yi 2024 dañuy gagné. Kon tey jii mun nañu xam ne fa mu tàmbalee ba tey pour que rek Ousmane Sonko bu bokk ci élection yi. Ñoom loolu sax la ñuy wax. On est à l'Assemblée nationale, dans les couloirs, bu leen sonal seen bopp, seen waa ji du bokk.
Noonu lañ leen koy waxee. Sans gêne.
Sans gêne. Waa léegi nag ñoom dañoo fàttali nag réew mi comme ni ko dañ ko daa fu mu jógee. Kii Serigne wax na ko léegi, réew mi dañoo yaakaar ne ñoom ñoo ko moom, wala dafa ñoom seen i baay ñoo fi nekkoon ñu koy donn. Loolu lañ foog. Président Macky Sall, sénégalais yi ñoo xeex jox ko.
Dëgg la.
Te dañoo xeex nag de, dañoo xeex jox ko. Ki mu remplacé mooy le président Macky Sall. Bu taxawee woon nu mu taxawee nii tey, Ablaye Wade bu taxawee woon nu mu taxawee nii tey, du dégg wiw te du dégg président de la République du Sénégal.
Dëgg la.
Effectivement, parce que état am na doole gu mu xañe, ndax bu fekkee ne dañoo am armée bu républicaine, am ay forces de l'ordre yoo xam ne ñoom dañoo wax ne ci république la ñuy dox, ah, sonn leen taxawal leen ni ma nii, foofu la ñuy taxaw au nom de la république. Waaye sa ngay xool ci aqulaay taala nga xam ne ñii am na soo xam sax ñoo ngi koy def, mais à contre courant lañ koy def, c'est-à-dire seen xol àndu ci.
Est-ce que du waa ji kon?
Lu tax ma ne seen xol àndu ci?
Waaw, allez-y.
Dañuy dem wàcc ci terrain bi en tant que député du saytu, parce que tam muy wane ne état de droit amul rek, mooy député yi bu ñu demee ba gis ñu barricadé Ousmane Sonko sans décision de justice pendant 55 jours, ñu ne ñun kat nañ dem saytu loolu. Parce que ñun ñoo war a voter loi yi, waaye bu ñu voté loi yi ba pare, ñun ñoo war a contrôler l'action du gouvernement, waaye dañu war a évaluer, dem sur le terrain évaluer l'action publique. Bu fekkee am na loi bu ñu voté woon boo xam ne dañ ne leen lépp luy justice, bu fekkee décision am na ci lañu war a def applica wala appliquer, ñu ñëw gis koo xam ne amul décision de justice, amul dara, ñu barricadé ko noonu, tëj ko ba tëj koñ ba. Waaw, waruñoo sor suñuy écharpe ne leen lu tax ngeen tëj koñ bi. Waaye ba ñu ñëwee di yegg si, dañ ñoo dóor ay lacrymogène.
Patam patamee ñenn ñu yóbbu.
Patam patamee ñi si des ñu yóbbu. Ci nguuru Macky Sall rek la ñuy jàpp ay député.
Mais est-ce que du loolu?
Maa ngi ñëw de.
Waa acca kon ma bàyyi la nga yegg.
Yow boo ma dégloo tuuti rek danaa yegg si fi nga xam ne moom nga ma posé. C'est-à-dire dama lay bëgg a wax rek cëslaay bi.
Acca.
Parce que ñoom boo seetloo ñoom seen élément de langage ñi jàkkaar lool. Léegi je am ngeen ñaari décision de justice yu jóge ci justice, kon yéen da ngeen a war a nangu ne état de droit am na ci réew mi. Waaye bu fekkoon ne justice boobu mel na nu mu war a mel, juge dem du génn foofa. Bu justice boobu meloon nu mu war a mel, Téliko du dem jéggaani feneen di fa liggéey justice di laaj indisponibilité fii ci Sénégal. Justice boobu bu meloon nu mu war a mel, Ngagne Demba Touré yi nga xam ne dafa xereñ ci justice du gàddaay ndax délit d'opinion.
Moom anamu sax, moom yéen a ngi koy dégg.
Mu ngi def ay émission, mu ngi koy, yéen ñu ngi koy dégg. Waaye tamit damay ragal, damay ragal mu dem ba xam-xam bi am fu mu toll, mu ñeneen daa koy fu mu toll nii xam-xam bi ñoo ngi koy njëriñoo.
Ça daf may
Te pourtant mënoon nañu ko jël, c'est un jeune talentueux. Te pourtant jeunesse moom mooy espoir réew. Mag bu fi ne rek suba da ngaa war a xejal ab réew, da ngaa war a xejal ndaw. Ndaw ñëw def yeggale. Waa kat moo ñuy yeggaleel bu fekkee ne nii la ñuy def ndaw ñi? Kat moo ñuy yeggaleel bu fekkee ne ndaw ñi dañuy geddaay, ndaw ñi dañuy jël gaal yi? Déet, ñëwaguma ci sa question bi. Ndaw ñi dañuy jël gaal yi. Ñii da nga leen a tëj, ñii da nga leen a tëj.
Mooy gan gi, nangul naa ko.
Ñii da nga leen a tëj. Bi ban ndaw ngay bàyyi réew ak ban réew ngay waccal Sénégalais yi? 2023 lañ nekk de. 21e siècle. Sénégal waroon nañ toll fu ñoo xam ne kan moo ñuy tànn, kan moo war a nekk candidat ba ak moins de 90 jours des élections présidentielles.
Yàlla
Kenn mënul wax ne kii mooy candidat.
Samedi bu jot ñu invité benn candidat mu wax ak ñun programme. Wax dëgg Yàlla.
Waaye kenn xamul kan.
Kenn xamul lu mu, mais c'est extraordinaire ce qui se passe dans ce pays là. Loolu ñun ñoo ko war a jombale suñu bopp en tant que Sénégalais, au-delà des clivages.
Ñu koy jombalee suñu.
Ñu ngi koy jombalee suñu bopp mooy ñu am hauteur. Xam nga boo gisee.
Màgg.
Ñu màgg. Ñu xam ne Yàlla bu la defaralee jox la cër, jox nañ ko cër de. Président Macky Sall, Yàlla defal na ko de. Nekk président ci 17 millions de Sénégalais. Yombul de. Du ci xam-xam la, du xam-xam la ko natt. Natt ko ci ëpp nit ñi doole, natt ko ci lenn. Yàlla moo ne ko cas teg ko ci kanam nit ñi. Kon da ko bu demee nag ba situation bu mel noonu am ci kanamam, da ko war a nangu.
Sama question bi.
Maa ngi ciy ñëw.
Ba tey yegg ko ci.
Li ma ciy ñëw mooy bu ma waxee ne en 2019. Ñoom dañoo waxoon Ousmane Sonko du bokk. Mooy indi nañ ay accusation yu gratuites yoo xam ne teg ko ci kawam.
Dëgg la.
Ba tey jii ñu yegg si ci lii. Mais waxoon na ne du ngeen ma ci mënal dara de. Ndax defuma dara li tax ngeen mënal ma dara. Moom la ñu yegg si fii tey. Moo tax juge Ousmane Racine Thioune ak juge Sabassy Faye indi dëgg gi tey. Lu tax mu indi ko?
Lu tax?
Ci droit la ko teg. Suñu waxee droit, Ousmane Sonko day gagné. Dañoo wax droit moo tax Ousmane Sonko gagné.
Loolu dinaa ci ñëw.
Léegi li am ba am.
Mooy lan?
Mooy il faut que ma defar nag chronologie bi tuuti nga comprendre.
Moo tax comprendre na.
Léegi ce qui va se passer, non doo pour que rek man ma dugg tuuti nag.
Téléspectateur yi sax ñoo war
Waaw, yow yaay invité bi sax.
Voilà, léegi nag may ma kon Parce que tam li am solo ba am solo mooy ñun lu ñu bëggoon yëpp, boo seetloo ci dossier bi, am nañ ko.
moo tax nangul naa la ko.
Parce que qu'est-ce qui se passe? Ñoom dañoo dem am décision de justice. Gannaaw bañ ko wutee, def seen officine ba am corruption à la jeunesse. Taxal ko Ousmane Sonko ba gannaaw ba nga kii waxee ne saa waxee ak imam ak Thierno yëpp wax ne waruñu woo yegg si fii, ndax am na une autorité compétente à la matière joxe certificat médical bi wax wane ne moom viol amut. Ñu dem un agent assermenté de la gendarmerie tamit ne nañ yem fii, jarul muy génn. Loolu yëpp ñu génne ko, dugal, yóbbu ko ba tribunal, te war woon yegg tribunal. Moom moo indi lii tey. Ñoom léegi nag fexe nañ ba am seen contumace, parce que contumace L29 lañ doon wër pour que, parce que L29, képp koo xam ne dañ la jugé par contumace waroo bokk ci ay élection. Moom donc lañ doon wër am. Léegi fexe nañ ne am nañ ko. Xam nga c'est dans leur tête ñu ne am nañ ko. Bañ ko waxee ne am nañ ko nag, ñu daal di dem, comme que am na décision de ñu daal di radier président Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Nangul nañ leen ko. Décision de justice la ñu amoon nee nañ. Waaye nag erreur bi ñu def, dañoo toppul article L41 bi naan koo radier ci liste élection yi, da nga ko war a notifier. Xam nga lu tax ñu doon wër wëru nangu ko notifier? Xam nga dañ ne contumace la, gisuñu ko, xamuñu fu mu nekk. Mais boo demee nag contumace wër ko ba gis ko, jox ko notification, mooy wane ne kon anéantissement am na. Mooy contumace, koo jugé par contumace, bu fekkee ne dem nga ba gis ko ba teg ko bët rek, koy moo ne la nga ko jugé woon amatul. Loolu moo tax Ousmane Sonko nag notification bi, ñoom nag lu ñu wax mooy dafa forclos, waroon naa dugal recours bu yàgg.
Maa ngi ñëwaat. Bu yàgg yàgg.
Mais nee na yëgu ko. Le 30 octobre la koy doog a yëg ci journal Yoor Yoor. Ba mu ko yëgee, am na 5 jours pour def recours, waaye nag ci lieu de résidence am. Ousmane Sonko fan lay voté? Ziguinchor. Fay intérêt fu mu ëpp tey jii en tant que maire de Ziguinchor. Ziguinchor. Loolu la vraiment loi yi wax, moo tax mu dem def recours fële ca instance Ziguinchor. Foofu lañ ko joxee dëgg. Dama lay bëgg rek. Léegi nag bu ñu demee Cour suprême, Cour suprême xam nga lu mu wax?
Lu mu wax?
Dafa ne li juge Sabassy Faye wax ne ci affaire notification bi. Parce que notification bi ñaari effet la am. Effet principal bi mooy damay tim saa wolof nii ne ko am lii muy wane ne yow nekkatoo ci liste électorale yi, nga defal ma accusé de réception.
Mooy?
Loolu defal nañ ko président Ousmane Sonko.
Signalification.
Léegi nag moom loolu la leen dàqee ne leen recours bi war naa mën a jàll ba jox président Ousmane Sonko rek lañ ko dugalaat. Ñu def seen yëfi tappale administration extrêmement grave, ñoo xam ne Sénégalais yaa leen di fay. Et le droit est dit au nom du peuple, c'est important. Li nga boo demee tey États-Unis en matière criminelle, est-ce que xam nga ñan ñooy jugé?
Ñan ñooy jugé?
Du juge de.
Jury.
Juré yi ñooy jugé. C'est-à-dire dañuy jël, dañ lay jël yow ji bi daal di may natt man fekk ba géngi neew ne ma kaay fexe ba dugal ma ci dossier bi.
Ñu bari.
Bu ko pare constitué ay nit ñu bëri ñu toog. Juré bi moom mooy wax ne lii mooy dëgg, lu dul dëgg. Lan moo tax keroog ñu jox ñu dëgg fële ca marché poisson, nit ñi di fàtte di tàccu ci way? C'est parce que droit boobu lañ leen, seen droit lañ leen jox moom. C'est pas Ousmane jëm Ousmane Sonko de, mais droit peuple bi la.
Alors droit peuple bi, maa ngi ñëwaat, mais droit boobu noonu, est-ce que buñ ko confirme confisqué ci nit ki wala ñu nangul ko nit ki, Est-ce que foofu démocratie bi ñuy xëy di wax chaque jour mun nañ ko jàpp ne am na? D'accord, bàyyil ma ñëw, honorable, baal ma de.
Waaw, amul problème, mun naa yeggale.
Maa ngi ñëwaat ci yow. Waaw, di nga yeggali tey. Aja Saa Wolof, s'il vous plaît.
Démocratie Sénégal fii.
Am na fi nag, Saa Wolof, am na fi nag.
Régime Macky Sall moom dañoo ñàkk démocratie teg na le lépp loo xam ne nii démocratie la doon.